Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaddu gi Sidna Omar Seck Nourou Darayni général mooy siyaare mboolem murid yëpp, waaye rawatina mboolem ahli Cheikh Fall gépp, ndax Yàlla ngi bind ngay nooy rek àllu Cheikh Fall nga, loolu Yàlla dogal. Waaye may siyaare mboolem ñu tënk ci daara ahli Cheikh Fall, waa réew mi ak bitim réew. Waa réew mi yëpp seen siyaar teg naa ko ci loxol seen jëwriñ bi ay Mamadi Kébé sax ci njub. Waa bitim réew si seen loxo suñu Ousmane Yadd ak ñoom fa nekkal ñëpp. Di siyaare soxna yëpp, si njiital soxna Jabi sa wetu gën. Di jël siyaar bi ak kaddu yëpp teg ko ci loxol porte-parole bi Sëñ Baaxo Korea, mu jàlle mbooleem loo xamante ni kaddu gi bàyyi ko na ci ñun rek, moom li ci mën a leeral dana ko leeral. Waaye may soññi ñëpp ci xamal ne leen ndigal bàyyi ko na ci ku baax ki fa mu daan bàyyi ko, di ko ñaanal suñu borom jagal ci loolu téwér, muy Sëñ Amdi Fall, Sëñ Fall Menda, jëm ci ñun Alli Cheikh Fall ak mbooleem kuy déglu kaddu gi ci waajtaayu koor gi. Wax ne na koor gi kat fas na yéene def ci loo xam ne gàccaal na daaw, ba tax na nee na alali Cheikh Fall lañ ko waaji te waajal ko, ndax xam nañ ne sax ñu ci ab liggéey ci mbaar mi, waaye koor moom day farata, ndax ñëpp xam nañ ne bu ñu demoon ba koor gi ci mbaar mi yem nañ ko fa yemale waaji koor gi, ndax mooy farata. Moo tax mu ne nañ ko waaj baax a baax a baax. Mel ne kon bis naka tey di ñaareelu fan ci weeru rajab, bisub talaata, ñëpp xam nañ talaata moom ñëpp moom Cheikh Fall ko moom, te ñëpp nangu ne moo ko moom. Bis sëñ bi waaj loolu ci nag ñu waaji koor gi. Ren nag mu laaj ñu ci 100 nag, ñu ne ko dinañ ci teg ab lim ci gileem. Lañ ci teg nag mooy ñaraasu ba, ndax Cheikh Fall lu mu la laaj rek am nga la ci war a teg ngir ñaraasoo ko, sante ko ngir lim la sant te waroon a sant ñëpp, te ñëpp ne fi di xaar mu sant leen, mu xool ci ñenn sant la. Kon nag yow war nga koo sante da tax mu sant la. Moo waral nag gileem yi nga teg mooy ak cant. 100 nag yooyu ko xaymaa 40 million la. Kon nag na ci ñëpp jàpp, ñu ciy woo góor ñi, di ci woo jigéen, di ci woo mag, di ci woo ndaw. Xam naa ne fu waay nekk ci diglu kàddu gi rek ñu ngi lay laaj sa hadiya ci nag yooyu jëm ci koor gi ci ndigal Sëñ Amdi Fall. Mu mel ne nag ci da koo teg ci loxol alali Cheikh Ibra, waaye ku Yàlla bind ngay nooy ci ndigal loolu nga bokk, loolu na ko ñëpp xam. Ba tax na ne te woon nañ 100 murid yoo xam ne kenn ku ne dana jaayanteeg Cheikh Fall aw nag, ba 200 murid yoo xam ne ñaar ñu ne danañ jaayanteeg Cheikh Fall aw nag. Kon muy 100 nag ñu jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi ñu teewlu ñëpp, rawatina yéen waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, yéen ñi nga xam ne kàddu yi ci yéen la jëm. Ñu leen di nuyu ci turu sëriñ bi te di leen siyaare bu baax, di leen jottali ñaanuk sëriñ bi, ñaan sama borom kàttanal leen te wéral leen te jox leen xéewal yu ne gàññi ngeen jekku liggéey Cheikh Fall bi nu ngeen ko bëggee. Ndam yi ngeen am yaatu na lool, bokk na ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ci, muy liggéey mbaar mii, ndax liggéey bu ko gën a màgg amul fenn, amul ci yoon bi. Loolu nag ñu ci sant Yàlla, di ci sant sëriñ bi ñi nga xam ne moo ñu defal tawféex ba sunum xel daj ko, te it ñu am xol ak yéene liggéey ko ba mu mel nii, liggéeyal ko maam Cheikh Fall. Nga xam ne moom ñëpp maase nañ xam ne moom fii ba dinay tukki, ku fi ñëw rek dana fi fekk liggéey bii, xam ni alali Cheikh Fall ñoo ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu leen di sant bu baax te di leen ñaanal. Yoon wi nag moo mel noonu, dara dafee doyut, ndax li ñu diggee sëriñ bi mooy sasu daanu rek ñu song weneen, te moom mi nu koy liggéeyloo nag, bu ñu jëfandikoo am xel dong te yem si, danañ xam ne moom ku mu liggéeyloo dina la jox jumtuwaay, matuwaay yoo ko liggéeyal. Loolu mooy sababu lépp lu nu jógee lu jàll si leneen, te lu nu jàll rek daan loola. Kon ñu xam ne yoon wi moom amul lëngoo, amul taxaw, amul tendeefal, waaw, dox jëm si kanam rek la. Loolu nag mooy sababu tey jii amaat ngeen leneen ndam nag lu rëy rëy, ndax léegi la ñu bàyyi ko si ku baax ki muy sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jox ndigal sëriñ Omar Seck mi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci liggéey bi, Mu jëm si koor gii ñu dëgmal, mu jox ko ndigal loolu nag ñu tàmbale bis ni tey waajal nag koor googu, muy ndogu yi nga xam ne moom la ñu togg fii si kër Cheikh Fall di ko yóbbu ko Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ni daaw taxawaay bi ngeen ci am, ñëpp xam nañ ko te ñëpp yëg nañ ko. Jëf ngeen ci jëf joo xam ne néewaa na ku mel ni yéen ku ko jëf, bu dee am naat bariwul te amul sax nag. Kon nag yoon ni mu baaxoo, jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb. Sëñ bi nag li mu sàkku mooy fu ñu tegoon suñ tànk, fu ñu yemoon daaw, nu ful ko wala nu fulaat ko, ngir Seera Faal moo baaxoo noonu. Mbiram moom waxtu ne day sàkku ñu di ci am ay gis-gis wala di ko feeñal si ñi nga xam ne ngir Seera Faal moo baaxoo noonu. Mbiram moom waxtu ne day sàkku ñu di ci am ay gis-gis wala di ko feeñal si ñi nga xam ne ñoo jaayante ak moom te Yàlla rekk tax, te lu ñu digg ak moom lépp di dëgg, muy yéen alali maam Seera Faal. Kon sëriñ bi nee na bis ni tey jii muy talaata jii, talaata Seera Faal bi, joxe na ndigal yéen waa alali maam Cheikh Fall ci jiitu sëriñ Omar Seck, ngeen àndandoo waajal nag ndogu yi nga xam ne moom lañu dëgmal, ndax sëñ bi da cee bëgg a def loo xam ne mësuta am ci liggéey bu mel noonu, ci liggéeyu ndogu yi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Daaw de yaakaar naa moom ñaata nag ngeen fi indi woon?
Waaw, 28 giléem ak 8 ak 18.
18 ak 20 giléem ak 8.
Waaw, ren nag dañ koo xayma.
Da ngeen ko bëgg a yokk.
Waaw, ñoo 100 nag.
Waaw.
Ñu teg ci 11 giléem.
Waaw.
Bi ñu ko xayma àgg na ci 45 million.
Waaw.
Waaye ci yow, ci sa doole képp lañ ko yaakaaree.
Waaw.
Ak ci sa kattan.
Waaw.
Weer rajo bi nag jëmaloon benn fan. Booy xool 2 weer moo des ci koor gi. Ba cee soobu tàmbali ko.
Waaw.
Bu koor gi agsi rek fekk lim bi mat. Ñeen di jox ko sëriñ bi.
Waaw.
Loolu nag day xam ne dugg sa nopp boo ko dugg ci duggul. Fas yéene ko tàmbali tey. Te wér nañu sax wala weer wee jeex, am nañ yaakaar ci ak yaqin ci sa doole ak sa kattan. Ne lépp mën naa mat.
Amiin Fall. Waaw. Amiin.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.